Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa axlu làmb sax. Waaw, ndax tey jii coow li bari na trop, ndax ministre bi li mu wax, ministre bi li mu wax moom la engagé. Li tax mu wax loolu moom moo ko xam. Xañ na ba muy nekk opposant dañ ko mës a tuddee làmb, moo tax mu waxee ni mu waxee. Waaye làmb ji, promoteur yàgg nañoo tëgg làmb te gis ñu ministre bi, yàgg nañoo tëgg làmb te amuñuy parrain, di génn ay millions di ko lu mel ni ay 150 millions di ko def ci làmb ji. Comprendre ñi ciy wax yëpp, am na su ñoo xam ne xaaj bi seen intérêt bopp moo tax ñuy wax, muy kan Buur Géwal ak Fadam, seen intérêt bopp moo tax ñuy wax, ñuy wax bay saaga. Comprendre nga, bay saaga peuple bi, loolu dafa ñaaw sa xunta. Ñii dañoo yaradiku, c'est pas normal. Ndax lii ministre bi wax moom la concerné. Lamb yàgg naa dox. L'essentiel, benn affaire la ñuy ñaan état bu bees bi, mu tal lamb ji, promoteur yi ay sponsor, ñu mun di tëgg xale yi. Waaw, su leen neexee ñu bañ leen tuddee ay lamb, waaye nag nañ wutal xale yi, promoteur yi ay sponsor, ndax lamb ñu ñoo ko moom, jéggaane wuñu ko. Te tey ji xale yi suñu toogee, suñu bëreewul, lamb ji dina demee ne agression yi dina bëri ci dëkk bi, ndax xale yu ndaw yaa ngi fi war a jóg. Tey jii su xale yi bëriwul, dinañ ko jàppee neen. Ñi ciy wax ñu bari seen intérêt. Am na benn promoteur bu ma woo naan ma: "Liiru, waxal ci li Birame Souleye Diop wax." Mel ni man ab dof laa bu toog rek lu jóg ma wax. Non, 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 j'arrête. Te promoteur bi du ma tudd boppam, du ma tudd turam. Su ma waxee lii dina xam boppam. Man nekk lu ma fi kenn koo xam ne dama fi nekk pour défendre wala di fi wax wax yu ñaaw. Defal ma Fadam, Bour Gueweul, yéen lay arrêté. Comprendre, seen intérêt bopp moo tax ngeen di wax lii ngeen di wax. Bàyyi leen seen yi ngeen di def, di wax bay saaga dooma ja. Làmb ji ñun ñëpp ñoo ko moom. Làmb su doxee ñun la dox, te làmb kenn mënu koo suul, làmb kenn mënu koo fay, ndax làmb dafa am lu ci Yàlla def. Làmb sunu sport national, promoteur yàgg na ñoo tëgg. Ñoom nag ñuy wax bay saaga askan, seen intérêt bopp moo tax ñuy wax, seen intérêt bopp moo te benn intérêt promoteur taxu ñu, seen intérêt bopp moo tax. Promoteur yàgg nañoo tëgg te gis ñu sponsor. Voilà, nañu toog te xoolal, arrêté. Et puis li ma gën a naqari man sax, Fadam gis naa muy wax bay tëkkuwaate, mel ni moom mooy Yàlla wala qu'est-ce que seen intérêt bopp moom moo tax kee di wax moom bay saaga, kii di wax bay tëkkuwaate, mel ni moom mooy Yàlla. Ah, lamb ji ñun ñëpp ñoo ko moom. Lamb ji dox mooy sunu intérêt ñun, waaye demee wunu intérêt personnel. Sunu rakk yi nekk ci lamb ji leen bëgg ñu tekk ci lamb ji, comprendre nga? Waaye intérêt personnel dafay jóge, intérêt personnel dafay jógee. Ñoom rek loolu la ñuy demee. Li ñuy wax yëpp, di wax di saaga waate, di wax di tëkkuwaate, seen intérêt personnel. Ministre bi li mu wax moom la engagé. La promoteur yàgg nañoo tëgg làmb, yàgg nañoo tëgg làmb te gis ñu ministre, gis ñu pare di génn seen million. Benn promoteur wax la seen intérêt bopp moo leen tax di wax. Promoteur ba ma woon nag naan ma génnal ci wax yi, dootu ko defati, ndax dégg na la ma ko tontu. Lan mooy loolu? Man ñu jàppee nit ñi ay dof. Ah, génnal nga wax li ministre bi wax. Ah, génnal nga wax ci li ministre bi wax, dootuma ko waxati.